Waaw, ñu ngi ziar, delloo bëgg bu baax. Waaw, Ablaye Mbel Sob la. Waaw, ñu ngi delloo ziar bu wër.
Tey ñu ñëw Yaraxa, fekk seen rak, seen xarit, seen doomu ndey moom combat mu Youssou Ndour Mame Ndiambane. Ginnaaw bu ngeen ko préparé physiquement, mentalement, mystiquement, tey la bés bi. Bu ngeen ko doon conseil tey, lan ngeen, ban conseil ngeen koy jox?
Waaw, général, liñ koy conseillé yëpp mooy ànd ak dal rek. Waaw, parce que lamb moom daanaka boo defee li nga war a def yëpp, entraîné nga, dox nga sa mystique ni nga ko war a doxee, li des mooy nga dem tey dal lii sa adversaire, lu combat bi laaj nga def ko. Waaw, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam bu sedd guy, incha Allah, te loolu day am sax. Waaw. Non, ci côté entraînement yi moom, wax dëgg Yàlla moom, li mu liggéey moom, bu dee entraînement rek mooy tax mbër daan, non, kon day daan, parce que liggéey na lu métti ci combat bi. Waaw, booy ñu man maa leen di entraîné, ñoom Ama bu Yaraax, original Mbel Sob, Wos Jàmbaar, ñoo ñëpp man maa leen di entraîné ak Youssou Ndour mii. Waaw, te kuy contact ak ay ñoom Wos Jàmbaar, ñoom original Mbel Sob, ñoom Ama, xam nga ne kon ko kii jaaxaluñu.
Mais yéen nag, su ma leen déggee, daa mel ni seen adversaire da ngeen koo sous-estimé quoi, wala da ngeen koo xamul?
Non, sous-estimé wuñ ko sax.
Li ngeen liggéeyee wóor.
Non, c'est-à-dire dañoo gëm suñu bopp rek, parce que sport dañ ne boo entraîné da ngay gëm sa bopp, te dañoo liggéey, donc dañoo gëm ne adversaire bi nekkul ku ñu war a téye. Waaw, xeebuñu ko nag, mais ndax làmb la, mais dañoo gëm ne du moom moo ñu war a téye suñu yoon quoi, waaw.
Acca, koo ngeen gis mooy Ablaye Mbel Sob bi mag ci original bu Mbel Sob. Ah, yow ren gisoon nañ nga def retour.
Dëgg la.
Nañ la nga def retour, ñoo ngi xaar sa retour parce que ndaanaan nga, champion nga.
Dëgg la.
Xamuñ la, mais ñun xam nañ la, parce que ñun waa Kaolack lañu, loolu moom lañ dëkk, xam nañ la. Est-ce que mën nañu xaaraat sa retour laay?
Waaw, man nag bon, gars yu bëri yaakaar dañoo jàpp ne instant bi Laye dafa bàyyi làmb. Non, Laye bàyyiwul làmb de, Laye dafa am ci lu mu nekkoon rek di defaru. Waaw, bon, ren génn naa, def naa ñaari sortie. Benn bi Grand Yoff la woon, Adrien Senghor, ma ñàkk demi final ci Mbudaay bu Ngunjaan. Deuxième sortie bi Mbamloog la woon. Keroog, waaw, keroog ma daan fa Maam Ndour, gars yi naan quelle surprise quoi. Affaire bi jàpp ma ay ree, parce que man, waaw, parce que man su ma daanee Maam Ndour, gars yi naan quelle surprise, ay ree la may def quoi. Waaw, xëy na nag lamb moo demee noonu. Waaw, lamb moo demee noonu. Xëy na ñun li ñu def ci lamb, xëy na booba TV yi bëreewuñ nii, moo tax mënuñ ñoo ràññee carrément. Waaw, mais lamb moom yaakaar naa ne lu ne def nañ ko ci. Champion bu ne tamit daan nañ ko ci lamb. Général bu Malika mii, maak moom bëri nañ, ma daan ko mbapat. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bon, jarul may toog fii di lim quoi. Waaw, lamb moom ñun am nañ ci wàll, te incha Allah dinañ ko exploiter tamit, waaw.
Ban conseil ngay jox booy nga xam ne tey ñoo ko topp bu ko doon mbër?
Waaw, li ma leen di conseil rek mooy que lamb moom dafa nekk loo xamante ne boo ko jàppee doo ko booleeg leneen. Da ngay jàpp lamb ji rek, parce que lamb dafa fiir. Loo ko booleel lu ne rek da koy nangu. Te lamb instant bii nii toll na foo xamante ne dañ ne woon fo la woon, mais léegi doonatul fo, parce que nit mën na ci jaar tekki ci. Waaw, ku mel ni géant bu Bargny, ku xool ci moom exemple, kooku li mu jël ren ci lamb. Waaw, ku mel ni Rëg-Rëg, waaw, ñoo ñëpp ay exemple lañ ci lamb. Donc lamb toll na foo xamante ni nekkatul caaxaan quoi. Ku ci nekk nag di ko caaxaane, yaa ngi tardé. Waaw, mais ku ci nekk nag te gëm ko, jox ko akam tamit, sa réussite mu ngi ci. Waaw, loolu laa leen di conseillé.
Sa boy bi ren def moom it def, mën naa ko tuddee retour, du retour parce que moom xale la. Boobutoon lamb mais raaroon na. Mu ñëw def benn retour bu am solo. Nan ngeen ko préparé liggéey bi? Ndax lu yomb tamit de, nga toog ay at bëre woo wala gisuñ la, nga ñëwaat nekk au top car macha Allah.
Waa. Kooku nag général, tey da nga ma posé question boo xam ne dama sawar pour tontu ci. C'est-à-dire booy bi xale la woon boo xamante ne maanaam tey ñi jàpp ne dafa def retour, booy bi dafa génnoon génn fekk fi ay magam ñoo xamante ne man sax ñoo ma jiitu ci làmb. Làmb ji neex rek mu avancé. Waaw, dem nag ba benn instant, xam nga, am gàllankoor yu ndaw, nekk ci jafe-jafe, demoon na sax benn day bàyyi làmb dem ci camion yi. Mais nag ma récupéré waat ko. Wax dëgg Yàlla, am yu bëri lu ma defaat ci moom. Ba tey jii nii yaakaar naa ne fépp fu ñuy tudd champion ci li simple mën nañ ko faa tudd. Te moom tamit ku bëgg li muy def la.
Sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, moo topp sama kaw, waaye ku neex a boot la te ku neex a téye la, parce que day tëdd heure, respecté na sport, jox na ko gëddam. Waaw, te jox na ma tamit cër man tamit, parce que man sama rakk la, ëpp ma ko doole, mais tey jii nii ci lépp lu mu nekk su ma ko nee bee rek day bàyyi loolu. Waaw, ku neex a téye la. Waaw, Général TV moom di la ñaanal ca kaw ca kanam rek, di la ñaanal nga dem ba affaire bi doon télé bu mag, ñu dégg la fi ñuy dégg télé ñoom Youssou Ndour ak waaw ñoom Bougane ak waaw. Vraiment yéen a ngi dundal lamb bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di leen ñaanal rek, lépp lu ngeen ci séntu rek yal na leen ko Yàlla defal. Waaw, jaajëf.
Jaajëf.
General TV don't give me that, give me goal, cameraman. General TV don't give me that, give me goal, cameraman.